Alioune Tine defal ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, dem xool ko ca kaso ba, saytu ko, génn waxtaan ak am message bu mu bind ci page am, di sàkku ci ki nga xam tey ji moo di juge bi mu respecté li contre expertise bi wax que ni Farba wér gu yaramam mayatu ko muy desandi ci kaso bi. Moom dafay sàkku ci juge bi nu respecté loolu, di sàkku aussi nu libéré ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom le plus rapidement possible. Ba tey ci mbir moomu, ñiy saytu li nga xam ne nag moo di àq ak yelleef doomu aadama yi, ñoom it génnee seen communiqué, lu ci mel ni waa RADDHO, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, waa Ligue sénégalaise des droits humains et Amnesty International, ñoom ñëpp génne ab communiqué pour rek nu libérer ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, nu respecté li contre expertise bi wax que nu wérgu yaramam mayatu ko muy des ci li nga xam ne nag moo di ci kaso bi. Bu njëkk mooy visite bi Alioune Tine defal Farba Ngom fële ci kaso ba. Ñaareel bi mooy ñiy saytu ak yelleefu doomu aadama, lu ñu bëgg mooy nu libéré kii di Farba Ngom, nu respecté li contre expertise bi wax.
Waaw, Tine de mu ngi ci rôle am. Tine mu ngi ci rôle am. Moom demam kaso daa bëri sax. Bul fàtte ne day doon na fi wax ne fekk na Diomaye ak Sonko ci kaso bi, ndax est-ce que àggoon na? Mu ngi ci rôle am. C'est-à-dire ci contre nguur. Di wane ni def jaaduwul lay aj visite, aj visitam. Kañ la Farba dugg kaso? Kañ?
Depuis ya xaw na yàgg de. Dafa war Léegi mu def 6 weer de.
Tey la Alioune Tine di ko seet si tey jii. War na ko ëpp.
Ëpp na ko.
Moom tey lay doog a jóg quoi. Kaso dafa jar ngay xaar waaju feebar ak feebaru nga doog ko seeti. Voilà, ci pression bi maanaam dafa am cellule communication bu ne ci biti di waxal Farba.
Oui, le 27 février la duggoon kaso.
Voilà, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août.
Septembre.
Gis nga. 7 mois pratiquement. Voilà, ko wax la ñu ngi seen rôle, amul problème. Ku ne am nga droit seeti nit kaso, du ma ko xañ. Na dem. Li muy wax après laa mën a commentaire. Oui, ku ne am nga droit seeti sax ku rey nit kaso. Parce que kenn du gedd kenn. Oui, ku rey nit, ku njàpp ci dorog, ku njàpp ci yàmba, demal seeti ko, nit la. Waaye Tine, ma fàttali la ne, est-ce que xam nga li Farba def ñu dugal ko kaso? Est-ce que boo ya fa nekk ñu jàppee leen ay laxasu yàmba, ñu war fa tëdd 2 ans? Mën nañu fa bàyyi booy di génnee Farba? Dañoo feebar, amul booy nekk kaso dañoo feebar. Kenn lijjantiwul sax bay naan médecin ba xool na ko. Ñu ngi xool kañ lañ génn, ndax dinañ génn ak seen bakkan. Ñu ngi diggante infirmerie ak seen chambre yi. Papa Maodo Seck mi faatu nii. Du jalis la nekkoon ci kaso bi. Déggoon ngeen ne Alioune Tine mii di ko seete ba ci wax. Sonko bu ñu naan mu ngi délire rek, xàmmeetul nit ñi. Ñii di wax yépp, dégg nga leen ñu ne bàyyi Sonko mu ñubbi. Nañu ragal Yàlla. Te ngeen wax Farba li mu yóbbu mu delloo ko. Farba li ñu ko jàppee daa yomb. Farba, waxal nit ñi li nga téye, li nga yor, parce que dafa am lu tax ñu teg la fa. Farba xanaa du moo toog fii ne jël naa. Ñun tamit ci ban réew lañ nekk? Jël naa, jox naa la yow. Tungal na fi Aminata Touré, tongal fi Alassane Sall.
Alassane Sall.
Jël naa, jox naa la. Tine, laaj ko la mu jël ak lu mu joxe. Bu la ko waxee nga ne ko delloo ko mu ñibbi këram. Médecin yi nekk fële nag xam nañu bu baax ku feebar. Ñun xam nañu kaso de. Gars yi da nga naan noonu nañ jël rythme bi, les gars yi tiit bàyyi ko. Les gars yi tiit bàyyi ko. Mais lu ngeen wax, médecin yi xam nañ ko. Contre lan la?
Expertise.
Est-ce que Tine tiim na ko? Wala da ciy wax rek? Alioune Tine, demal tiim ko ba nga laaj ko, ñu wan la ko, yow nga doog ñoo wax.
Avocat Farba moo ko wax.
Mais avocat ci rôle am la nekk. Avocat da lay défendre pour nga génn di yoonam nekkul ci loo def. Su ragalul Yàlla. Avocat bu ragalul Yàlla, yoonam nekkul ci loo def, génnal rek. Xanaa ko xamul avocat. Te nag justice moo wax ak ñoom encore. Mooy seul corps boo xam ne wala benn métier bu ma jàng man, ku am beneen na ma jox. Bu yonent bi xool ba pare, diviser leen trois parties.
Trois parties.
Wow ko douane ak ni douane grave. Wow ko médecine, wow ko waxu ko enseignement, enseignant yi, waxu ko keneen enseignement. Justice la yonent bi xool ne yéen ñii, chaque trois personnes ci yéen, ñaari ñëpp ñu ngi safara. Kenn rek kay dem àjjana. Justice rek la ko yonent bi wax. Kon ma dénk leen, yéen a ngi tiim dossier, xam ngeen li Farba def. Jot ngeen lu ñu leen wan ci li mu def. Luñ ko dénk ak prête noo yeeg lu mu luubal ak lu mu moom, teg ngeen ko bët, xam ngeen ko, moo tax ngeen téye ko fa. Loolu ngeen ñu wax parce que sañu leen ko téye te deful dara.
Bu leen coow li toppee nag wala ay xaritoog non comprendre leen nag, non il est temps parce que daa feebar dara, bu ngeen ko bàyyee wa rabbul kaabati di ngeen day ak seen borom. Eh oui, yonent bi nee na chaque trois personnes ci yéen, ñaan ñi safara lañ jëm. Yonent bay wax de justice. Moo yéen procureur, avocat, juge, ñëpp ñu ci bokk yëpp laa wax. Ba ci greffier yi sax ma boole leen ci. Xaw ma seen rôle, maanaam justice la yonent bi wax. Xaw ma rôle greffier, maanaam képp ku yor dossier ci àtte. Àtte bi sa loxo war cee laale. Jàpp nañ ko ak bàyyi nañ ko. Li mu def dëgg la wala du dëgg, dañ ko tooñ wala tooñ ñu ko, loolu justice di lijjanti quelque part. Yonent bi na chaque personne, chaque trois personnes ci yéen waa justice, ñaar ñi ñu nga safara, kenn naay dem àjjana. Kon ngeen war a xoolaat seen métier. Wax leen ko fii. Xam nga tax yonent bi wax ko? Ñaar ñi dem safara, xam nga lu mu ko justifié? Nee na dañuy andi nit dossier, moom xaalis rek ko ciy dugal. Mu commencé ko défendre. Kooku safara la jëm. Am na koo xam ne day gis yëf yi ba mu leer ko ne nii la.
Gis dëgg.
Gis dëgg. Mu bàyyi ko àtte leneen, kookoo ngi safara. Ñaar ñooñu féete nañu ne le. Am na koo xam ne day gis dossier, lii mooy dëgg, lii laay àtte, kookoy dem àjjana. Kon gis bi yor kayit yi, xoolal lii dëgg nga àtte ko, yaa ngi àjjana. Soo defee leneen, yaa nga fële. Kon ma dénk leen ko, su nekkee li ngeen yor xamu leen ko. Chaque jour ma leen fii yéenay takkandeeru Yàlla ci kaw suuf. Bu du woon la justice, asamaanu suuf dañuy déséquilibré. Wax naa keroog ci déclaration bi. Walaw laa dafu llaahi naasa baadahum la baadin li baadin la fasadatil ard. Wa samaa rafaa wa dal mizan. Dafa am balance bu Yàlla teg moo équilibré le monde bi. Gis nga guerre yi nii, justice su Yàlla la, xamuloo. Gis nga xeex bi ñu xeex ak Macky Sall nii, justice la de, justice su Yàlla la. Xamul tax borom bi nee na bu du woon li may jël yeneen force yi, ma koy tamponanteeg yeneen force yi, monde bi day disparaître. C'est la justice. Ku nar a bajjantu rek ma dóor dara sa wet, nga toog ne cocc. Jëla États-Unis bi mu bëggee jaay doole nekk gendarme mondial. Lu Yàlla def, boole ko xale yu ndaw ñu dóor seen tuuri avion, buum, ñu sukk. États-Unis ne cocc. Keroog la gëj a lappi lappi ba léegi. Keroog la ko Poutine yëpp. Keroog la ko Union soviétique yëpp. Keroog ko ñëpp la ko ñume. Parce que li ñu doon wax, bu weñ naawee sax ñu détecté la. Booy dóor ci avion. Xamul tax da nga Yàlla daa soxor. Non, walaw laa dafu llaahi naasa baadum bi baad. Yàllaa bëgg monde bi équilibré parce que moom rek am droit jaay doole. Ñëpp ne cocc. Ku ko jaay mu wan la keneen lu ndaw. Jële Union soviétique. Dafa lappi lappi dugg Afghanistan, benn dëkk bu ndaw la. Gars yi tàmbalee xeex ak ay xeer ak i paaka. Fi ñu mujjee ajaay avion. Union soviétique disparaître. Poutine a ngi nii di wutaat doole. Yàllaay liggéey. Kon justice, yéenay doole Yàlla ci suuf. Bu ngeen dérapé, billaahi am na lu leen di tamponné. Bu ngeen dérapé dara tamponné. Te seet leen nag ñi doon àtte seen place te jub fu ñu mujjee, ak ñi doon àtte seen place te dëngoon fu ñu mujjee. Jërëjëf góor gi Kéba Mbaye. Déggoon naa ko fi ci wax ju am solo. Dem na. Jërëjëf Khoureychi Ba. Rakam xaw magam moo ma naan. Waxoon na Sonko moytu leen ni ngeen di nomee ci justice bi. Ndax justice mooy yàqal nguur, moo koy defaral.
Wallaahi.
Sénégal nguur gu dëng fii, justice da cee dugal loxoom. Nguur gu daanu, justice mu ngi ci biir. Kon bàyyi leen xel. Ñi jël suñu alal nañ ko delloo te ngeen ragal Yàlla. Loolu laay dénkaane.
Très important. Macha Allah, jërëjëf imam, kontaan naa trop.
Jërëjëf, maa la gën a kontaan.
Jàkkaarloog yow ci bile jotaay. Sant la, gërëm la, jox la dig daje jeudi incha Allah ci jubbanti. Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu jaajëfal la tamit, gërëm mbokk ñuy seetaan, gën leen a wax ñu concentré wu. Incha Allahu révolution bi, projet bi dina dox. Te ñu ñaan tamit justice pour nos martyrs. Ndax loolu la ñu woon def, dañu doon yëglu keroog. Donte woon ne nag sama mon ami Cheikh Bara génn na. Ba ñu 72 heures ko. C'est mon ami.
Mais 72 heures.
Ngeen baal ma, c'est mon ami moom Bara.
Mais
Gënalu ma woon, mais moo waxoon ne ku jóg di kii 72 heures ko ba ngeen dugg ci caayam. Xam na nan la ko gérer. Mais Bara, dama wax ne rek njuumte benn su ma ko doon yónnee benn correction tuuti. Pas correction laa ko tuuti, ma corriger ko, pas correction bu sévère. Dama ko naan dafa juum.
Dafa juum.
Baat bu mu utiliser ànduma ci. Ànduma ci, dafa juum. Parce.
Que dafa mel ni da nga contre peuple bi ci seen bëgg-bëgg. Da nga mel ni da nga bàyyi législatif bi ñu la joxoon, nga dugg comment dire, judiciaire. Yow sa pouvoir mayoon na la nga wateel ñu loi. Gàcce nga laama. Wateel nga ñu loi pour ñu topp ñi ñu rey suñuy xale. Baara ñu jóg di leen topp, nga ne àndoo ci. Xam nga loolu lay nirool. Yaa ñu wateel loi pour ñu topp gars yi. Ñu jóg di dem, nga ne noo àndoo ci.
Àndoo ci waay.
Bul wax ànduma ci. Utiliser beneen mot. Parce que mënoo jógee législatif, nga am pouvoir defara ñu, nga ñëw koj ñu justice, nga bañ ñu wax ak ñoom.
Waaw, moom mënta nekk.
Foofu la juumee. Voilà, kon 72 heures jeex na. Sama gars yi nag sëriñ la quoi, ba ngeen comprendre ko. Waaye xam naa ne nag moom c'est bara, c'est bara mu ngoog. Jërëjëf, yàlla na yàlla def. Mais nag Pastef fa bindoo noonu. Man mii su ma jàddoon gars yi 72 heures ma de.
Ay.
Te boobaa yaay nekk di ma faral.
Seen 72 heures lañu yor.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yàlla defal ñu sutura, merci. Ñu jaajëfal ne gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.